Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Ndaanaan wallaay ndaanaan, ndaanaan wallaay ndaanaan. Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan, ma yellu tey naan kabina Tawfekh. Xeraw looti leen ma xibaar leen, di woote kaay leen, ku yegg si rek feex. Ku Yàlla baaxal mayam du jeexal, leer na Sénégal kabina Tawfekh. Ma dem ba Kaolack laaj ka fa gën nag, ñu tegtal ma nag ci borom Tawfekh. Lan menge laa jëm dëkku cosaanam, ku ñëw ba fii xam li waral Tawfekh. Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la Tawfekh. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti Tawfekh. Kang la di foore noonu la foore, ku bëgg bayre demal balaa yeex. Ku am faiblesse sexuelle lii du wees, te bëgg nga yees balal bi raw neex. Danga am siti si biir mbaa biti, xesen di metti walla yi day jeex. Ku beeku ñor ñaan gi da ko yor, aar la ko lor pexem dafay jeex. Danga prostate bëgg am baat, muslu waale ci cat lépp a ngi nii faax. Am nga imorit ñëwal saa xarit, ne ko far yu réet nga dal di nag féex. Manee su maalim lépp damay luum, kenn dootu miim ay mbir. Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan, ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu koy yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, borom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la Tawfekh. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Yaa ayatuha an nafsul mutmainna irji'i ila rabbika radiyatan mardiya fadxuli fi ibadi wadxuli jannati. Mbokki téléspectateurs yi ñu seetaan ci biir réew mi ak bitim réew ci seen chaîne bii di cabinet Tawfekh TV, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cabinet Tawfekh TV ci seen émission bii ñu wax peñ secret Serigne Malick Sall, maa ngi jégalu ci pencum lasaraar. Ñëwaat nañ ci ak yéen ci beneen numéro. Tey jii nag mooy doon sunu premier numéro ci at mu bees mii di 2024, voilà 2024. Secret bii nag dana leen ko expliquer, mu doon liggéey bu am solo. Ñu ngi nuyu Serigne Moustapha Diouf, waaye ñu ngi nuyu Serigne Malick Diouf.
Ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen tawfeex ak mboolem ñu seetaan ci biir réew mi ak bitim réew. Mbokk yi, dafa am koo xam ne dafa am bërëbu liggéeyukaay bu mu nekk dafa yëngoo, du soxla nag ñuy tudd turam, waaye yëngu gam fay yëngu, lim fa bëgg mooy contrat boo xam ne contrat bu baax lay doon. Waaw, maanaam mën naa ne contrat déterminé, su ma juumulee daal noonu baax na. Léegi nag moom la ñuy liggéeyal bii secret. Léegi bu ko defee dañ ciy def ay saam, dañ koy def ay saam, génne ko sarax bopp bi ñu am liñ ci dugal, daal di koy suul. Léegi buñ paree ñu defal ko ay wird yi nga xamante ne bii moom lay laaj ci wàllu càngatam. Buñ paree itam doog koo yónnee càngat yi nga xamante ni moom la war a am. Léegi nag da ngay gis nag fii mu jaral leeral ñuy wax ci lu jëm ci wàllu sëriñ di jëflante ak yow, ne la indi ñu jënd gàtt bi wala indi ñu jënd nangam, nga indi loola jox ko sëriñ bi. Sëriñ bi du ko dugal fu mu la wax. Moo tax secret Sëriñ Malick Sall bi ngeen gisee ñi ray rek, du nit ki moo koy bëgg, maanaam du borom mooy bëgg ñi def ko nii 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 ñëpp teg ci bët, waaye dañ koy def ngir ñaari anam. Bu ci njëkk mooy ki nga xamante ni moom liggéey bi, mu xam ne liggéey bi sarax biñ ko wax ak nañ ko waxee defee nañ ko noonu, li des ñi am ko liggéey ko. Loolu mooy tax buñ ko liggéey rek mu mën a gaaw a gis résultat, ndax li koy waral mooy lépp luñ ko wax ne def nañ ko ci rek noonu lañ ko diggalee. Waaye nag beneen jàngat bi mooy sëriñ si nga xam ne tamit dañuy dëkk naan yónnee ma ma rey nag bi, yónnee ma ma rey xar bi wala gëléem bi wala lii wala laa, nga yónnee leen xaalis bi ñu damm ko ci seen poche itam. Lii liñ ci jublu mooy mu motiver leen, ngeen gis ne kat ñaan Yàlla mënoo koo nekk mukk di ko def boole koog di wax lu dul dëgg, di ak a triande pour jéem a fexe nooy dundalee sa poos. Gis nga boo ñaanalee juróom juróom yooyu danañ dem yàqal la téeméer yi waroon a ñëw ci yow. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Léegi fii it mu am lu ñu war a leeral, nga gis koo xam ne danaan la yow waroo rey, loolu ay caaxaan la, ndax amul ku warta rey, amul ku warta rey. Léegi nag ci lan la war a rey? Bu dee rab la, lu jëm ci wàllu rab nga koy rayal, jël deret ji daal di koy dékkandu pour jéem koo tuur ci ay xàmb wala dara. Loolu bis boo ko defee jàppal ne yàqu nga, ndax li tax nga yàqu mooy la taxoon nga def loola. Comme masalan fekk am sa bopp doon métti, ñu ray loola, jël loolu def ko ci xàmb ba, jël ay yëf jox la nga jëfandikoo ko. Yow lam bëggoon am na ko, ndax deret la soxla woon. Waaye bu sobaa buy ñëwaat ba dóoraat la bopp buy métti, xar lay laaj, comme bëy nga rayoon bii paase, bii ñëw xar lay laaj. Noonu lay demee di ko dem naan la nag bu mel nangam, dem ba nag wax la nag boo xam ne sax mënoo am couleur bi, mbaa mu ne gëléem, ba mu yàgg nag far yow mi doon def loolu, ñi doon la defal loolu, comme amatoo lenn loo leen jox, far yow la ñuy mujj daal di liquidé. Kon nañ ci bàyyi xel, rab kenn du ko neexal pour rey ko, waaye rab mën nga ko tàqale ak nit ki. Gis naa ci ay werante nag, surtout ci borom xam-xam yi, waaye loolu lu mën a ne la, waaye loolu jarul détail, ndax nit ki fexe li muy liggéey mu am ci résultat dafa am solo. Kon secret baa ngi ni moo nekk secret Serigne Malick Sall. Kii incha allah liggéey bi ñu koy liggéeyal, buñ paree ba defal ko wirde, yónnee ko càngat bi, incha allah rabbi li nekkoon bëgg-bëggam mooy place bi mu am ci satisfaction, incha allah rabbi da koy am. Kon lii lañ la woon, nañ leen ko présenté, di ñaan Yàlla defal ñu tawfeex, di leen wax yéen tamit ngeen gën a abonné. Yéen ñi nga xamante ne bii gis ngeen lii it, bu leen jàpp ne borom moo naan nañ ko filmer yónnee leen ko, ndax nag léegi jamono bi fa la toll. Ndax li tax mu toll fa mooy sëriñ su bëri léegi ñoom ak politiciens yooyu yem, nu ñuy fexee rek ba seen mbir baax, bu ko defee la reste ñi jàll fële, amatul problème. Léegi nag kon day jaadu léegoo léeg yu mel nii ñi filmer ko dugal ko pour ku doon def leneen, ñi lay woo naan la gisuñu résultat ba tey, nga naan dana baax di lay ay lay yii motivé la pour nga bàyyi ci xel incha allah. Kon lii lañ leen andiloon tey, di leen wax ngeen gën a abonné te yaatal liggéey bi, boo ko defee dana ñëwaat ci yeneen émission incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu koy yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere.
Sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar, yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfiq. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.